Salaamaaleykum ami internet jël bi, nuyuwaat nañ leen, siyaar leen bu baax a baax a baax, nuyu njabootu làmb yëpp, di jiital nuyoo bi nag di jox ko ki nga xamante ne mooy président Bira Sène, mu daal di koy jàllale. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Yaraax, écurie bii de Jaay. Ku wax wa Yaraax nag di nga wax Weuz Jàmbaar, mais soo waxee Weuz Jàmbaar rek tudd nga waa écurie bi yëpp. Tey nag dañoo seet si Ama bu Yaraax, dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo ba pare ñu tàmm li nga xamante ne mooy émission bi. Ama, nuyu naa la.
Ah Motulaay, bëgg naa la di la ziar. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yont bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, Sëriñ Fall, Yàlla Yàlla guddul fanam, di ziar ñi fi nekk ñëpp, di bëgg ñëpp, di ziar champion yi fi nekk yëpp ñu ma dalal nii, di bëgg Was Jàmbaar, bukki, xam nga laay, sama gars yi, ay Yuusu, Góora, Assane, champion yëpp maa leen di bëgg leen ziar.
Su ma doon laaj loolu dugal ci làmb, lan moo la dugal ci làmb?
Làmb amoor la bu ma bëgg rek bu ma dugal si làmb.
Da nga am maamu mbër?
Aw maamu mbër de.
Kon lu la dugal ci làmb?
Bëgg-bëgg.
Maanaam dafa am koo xamante ne da nga ko doon topp wala da nga ko doon roy dugg ci làmb wala?
Waaw, dama doon dem na saan ay mbapat, saan ay mbapat, ndax mbapat jaraloon lu ma lu ne, ndax parce que fu ma doon dégg mbapat ma daan jàq sama njàng sa booy xool damay war a jàngi sax, xam nga, gis ay mbapat di am mu yàq sama gontu, may parents di ma sonal, xam nga, di ma tere bëre. Dama daan bëre, sama yaay di ma jël si làmb, naa ma bàyyil bëre. Chaque jour dama doon def ma làmb amee école may dem di bëre, sama yaay bu ñëwee dama doon daw di làqtu ngir bëre rek. Waaw, loolu mu dugal si làmb, amoor ma bëggoon la ba mu dem ba mu nekk si man nii sax. Man li ma dugal si làmb sax mënu ma la ko wax isam tuuti carrément loo xamante ni mooy loolu, ndax bëgg-bëgg la boo xamante ni dafa nekk si man.
Yow daal fi mu nekk nii bëgg nga làmb bi daal. Su ma doon laaj écurie bi ban année nga fi ñëw, ndax charte écurie bi xam nga ko, xamoo ko, ndax yaa ngi koy respecté wala respecté woo ko?
Waaw, charte écurie Yaraax xam naa ko parce que 2017 ba 2016, 2017 boobu maa ngi xale jàng mécanicien, ma ñëwee fekk ñoom Wës Jàmbaar ñi di entraîné, may tëb miir leen fekk foofu. Amaan na mënuma entraîné sax, waaye may daw di leen xool, xam nga, ay Africa, ay Viabu, ay Papa Sow, ay Fall Yaraax ñu newoon si école bi, ay bukki, ñëpp ñoom ñu newoon si école bi, ma ñëwee toog seetaan leen, xam nga, mooy loolu moo xam mu dem ndànk-ndànk ko defee instant ma ñëw, instant ma daw daw, instant ma ñëw du ma daw, ma dem na ba virus lam dugg ma.
Règlement bi xam nga ko?
Règlement lam xam naa ko koy.
Non, règlement écurie bi ndax xam nga ko?
Non, règlement écurie bi xam nañ ko bu baax a baax a baax, sart yi xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax, ndax dañ ñu koy wax, xam nga, ndax boo duggee si école de lutte, président bi dina la wax lu leer nañ li nekk si écurie bi ak li école bi doxee, xam nga, ko defee règlement bi ni la ko expliqué nga mën see topp say grand yi nekk si écurie bi, ñoom lu ñu def nga def ko, lu la tere nga bàyyi.
Mais nee nañ ma soo amee combat mu combat rek ngay ñëw entraînement.
Man.
Waaw.
Man ba ma xoolee xam ne man nekk moom mbër moo xamante ne combat ba combat moo tax muy entraîné. Waaw, ba ma xoolee carrément rek, xool ma physiquement rek, ba ma xoolee xam ne chaque jour man entraînement samedi ak dimanche yi gars yi def nii sax léegi laa commencé bàyyi sax, waaye gars yi ma doon tere di may dem entraînement, booy di ma téye di ma xëj naa ngir Yàlla toogal noppal sa bopp.
Léegi da ngay jaay sa bopp star moo tax samedi ak dimanche ngay daw.
Man du ma star, man du ma mënu ma nekk star ndax man Baye Fall laa quoi, moo tax. Waaw, man Baye Fall laay ñor di ko waaye du star quoi, barke Sëñ Bamba.
Sa carrière ci làmb, ñaata combat nga def?
Waaw.
Kan ak kan nga daan ak ñan ñoo la daan?
Sama carrière lamb instant am nii Dakar bëri naa fi 3 combats, 3 victoires. Bu dee si àll bi bëri naa fi 9 combats, 9 victoires.
Waxuñu waxi àll bi lañ la Bàyyi leen àll bi.
Waaw. Fii moo njëkk avant fii, àll bi moo njëkk avant fii.
Kan ak kan nga daan?
Man maa daan kii nii Ndëndu, daan sa Njàmbur, daan fay birom. Waaw, maa leen daan ñoom, maa leen daan Dakar, waaye àll bi moom jeexal naa boo yëpp ay combat name, waaw.
Mais nga jëm ci combat.
Waaw.
Sa digganteeg Tidiane Faye, parce que nee na moom fi mu nekk nii dégg na ne écurie Yaraax ngay jógee, ñu ne ko fan lay jógee, mu ne ci ñoom Weuz Jàmbaar, parce que nee na moom dégg rek ni yow ci Weuz Jàmbaar nga nekk rek bëri yow daf koy neex, dina la teg lu metti.
Non, man lay teg mu metti. Ah, loolu après lay comprendre bisi bu jàllee naka maam kan mooy teg morom bi lu metti, ndax li may daj fii nii xam naa da ngaa yéex a ñëw mën a fekke woo ko. Nga li ma gars yi di teg nii sama grand ay bukki, ay Weuz, xam nga liñ may teg fii nii ay Ernest, ay Madou, xam nga, ay Baara, ay kii nii Assane, gars yi li ñu may teg coono bi may teg fii, Tidiane Faye mënu ma téye, Yàlla xam na ko.
Ñaata séance ngay def?
Non, man ñaari séance laay def chaque jour. Waaw, bu féex ma féexee sa def trois laay def. Tidiane Faye daal na ko ñaan ak jàmm rek ak gudd fan ak wér rek, ñoo jàpp ko daan ko, parce que mag la quoi, du ma ko dóor, du ma ko def yeneen gars yi, du ma ko def, naa ko jàpp rek daan ko.
Lan moo tax nga dem mag la?
Non, mag la day pas.
Yéen a maase.
Ñoo maas.
Est-ce que magoo?
Yow xool nga Tidiane Faye, xool ma naa ñoo maas sama kanamu xale bi, man 19 ans la am di.
Tidiane Faye nee na 17 ans la.
17 ans maam, mënuñu bokk nag, mënuñu bokk, yow maam dañoo mun bokk.
Ñàkk a pexe moo tax ma jël ko rek, barke Sëñ Bamba.
Lan moo tax nga ne ñàkk pexe moo tax nga jël ko?
Ah ça xam Non, bokkuñu man ak moom.
Nga def ay empreinte.
Li ma def si laam moom defu ko. Bilaay defu ko. Tidiane Faye day xëy tëdd nelaw rek gaan mooy loolu. Combat bi xam naa ne li ko si dugal mooy xam naa dina ko booy bi xale la, xam nga rek mooy loolu. Mu yaakaar ne li mu foog li am bokkul de, barke Seydina Mohamed.
Moom wax na ko moom, parce que moom nee na dégg rek ni yow ci Weuz Jàmbaar nga nekk rek bëri gi yow te dina la daan jël bu rëy, ndax bis bu la daanee rek day mel ni moom daan na Weuz Jàmbaar.
Ah, du ma daan nag bu neexee Yàlla de, bu dee loolu lay xaar du ma daan de, ndax xam naa ne fi ñu fi mës a jaar ñëpp ñoo freiné. Ku fi mës a jaar rek sa yalwaan këpp na, barke Sëñ Bamba.
Fi mu nekk nii excès de confiance ngay waxee, da nga jàpp ni da nga jàpp ni combat bi day yomb, waaye du yomb de.
Non, lu nekk si man rek laay wax. Lam moom ñaar yi fi nekk, li ma entraîné laa gëm ak li nekk si man, sama fit ak sama doole ak sama sañ-sañ. Te bu arbitre sifflé li ma defee moroom laa koy def.
Arène nationale suuf si bare na, ñeme ngaa samp jaaga xeex ak moom?
Waaye xam na bu baax ak ma koo miin. Suufu arène nationale man maa ko miin. Fii ko suuf booy xool sax lu mu bari bari fii ko suuf te fii dañ koy tenir. Te arène nationale ñun dañ koo miin, def nañ fa lu ne. Tidiane Faye mënuñu faa jaaxal moom, amaan na moom moo fa bëriwut, Omar la bëre. Ay ba arbitre sifflé ba ñu wëri nga xam ne maanaam bokkuñu te pom du moromu new nax.
Déedéet, loolu nga ne pomme du morom.
Non, du por waaw, pom du moromu new, maanaam bokkuñu. Te dara ji yëngu ci man moom moo yëngut ci moom.
Jàkkaarloog moom wax.
Barke Seydina Mohamed, man ak moom bokkuñu. Ari bu sifflé lu ma la dóor ma la ma lay jàpp daan la dem ñibbi. Du ma fa tardé sama bopp.
Tax nga koy jàpp?
Non, du ma fa tardé sama bopp.
Day xeex ak yow, du la du.
Non, damaa xam ne loolu bu ko waxee néewul si moom. Man kenn xeexut ak man. Man adversaire yi ma mës a bëre yëpp, ku si xeex ak man da ngaa wuri.
Waaw, parce que moom nee na parce que adversaire yi nga amoon yow, yi nga mës a am yëpp, yaa ngi doog a am adversaire. Nee na moom foog ngeen xeex.
Ñu xeex bu mu si bëgg ñu jël, dama koy tegal fii saam rek, bu mu si bëgg rek ñu jël ma ak moom. Barke Seydina Mohamed, bu mu si bëgg rek ñu jël.
Nee na moom du la xaar, moom mooy diriger lépp lu fay def, mooy fecc mu neex, lépp lu fay neex moo ko fay def, mu daan la jël bu yomb, nga yaru mu daan la jël bu yomb.
Lu mën di xew laa wax, man maay diriger. Tidiane Faye le 30 octobre du diriger, man maay diriger. VAR après nga xool maam kuy dem VAR.
Dinaa fi ñëwaat de.
Boo fi ñëwaatee fekk ma fi. Barke Seydina Mohamed, man nag ñi nekk sama ginnaaw, man naa am lu may sóoraal Tidiane Faye. Tidiane Faye booy ndaw yi rek ñoo ko mën, boo ko joxee booy bi rek mun na ko defaral ñaa xam pexe moom dugal si moom. Barke Seydina Mohamed. Ta plateau ah dégg ma Tidiane Faye, bu neexee kàttanu Yàlla suñu borom dinaa la duma, dinaa la daan jël bu leer nañ, kenn si mën dara. Dama koy jàpp duma ko daan ko. Man li ma yaakaar dafa bari, maam bokkuñu. Li nekk si man nekkul si moom.
Lan moo nekk ci yow te nekkul ci moom?
Non, mooy mbër yi may àndal ak mbër yi may teg lu metti, teguñu ko moom lu metti moom.
Moom fi mu nekk nii daal moom neen dafa mel ni bëriwul ak yow. Il suffit que mu dégg ni écurie ba Weuz Jàmbaar rek. Ah, man daal Tidiane Faye lim la yebee man daal lim la yebee daal jaaxal na ma.
Non, ñu gën a dansé Weuz Jàmbaar ñu ngi si écurie bi ñoo xamante ni xam-xam bi may jox billaay walaay xaju si moom. Barke Alxuraan, ku mel ni sa waa ji xam nga ne kii xam-xam bi may jox chaque jour si contact combat bi may teg loo xamante ni non sa waay mënu comprendre. Barke Alxuraan.
Man xam-xam nga ko jox yow?
Booy bi kay moom xam naa moom ku attal sama loxo yi moom ah bariwul ci mbër yi de, te duma koy teg sama loxo yi mu koy affronté.
Ñemewul xeex ak moom.
Kii booy bi amul lu muy ragal, kii ñoo ko yar. Du amuñ tànk gannaaw de.
Kanam rek.
Kanam rek. Booy bi day dem incha Allah.
Lan nga koy yebee?
Keroog li ma ko yebe, li ma ko daan yebe rek, dama la nga bëre nga jàpp ko daan ko cël bu yomb.
Ñi mu daan bëreel ak ñi bii bokkul.
Non, kii li ne ci moom génnee ko sax ba léegi. Billaay walaay, li ne ci moom ba léegi génnee ko. Saa yu ko génnee di ngeen xam.
Mbaa balaa nit ñi ko xam mu jeexal booy.
Waaw, dina jeexal booy moom bu soobee Yàlla. Nan dem rek di ci kanam rawlu bët.
Ayca, muy le 30 octobre ci diggante ki nga xamante ne mooy Mbagnick ak Caatu Waalo, mu bëri nag ay espoir yoo xamante ne dañ ciy bëri, xale yu bëri dinañ ci feeñee, ndax ku ci mel ni Caatu Ama bu ñëwee rek waa Yarax yëpp dañoo topp ci ginnaawam. Lan moo waral bébé Ama bi tamit ñu doog a tëj bébé Ama bi, lu ko waral? Ndax gars yi nee nañ bébé Ama bi am na ñoo xamante ne bébé Ama bu xale yuuxoo bébé Ama yi da leen di déranger.
Non, loolu nag affaire la boo xamante ni xam nga rek ba léegi sax.
Ma ne waxal.
Non, affaire la boo xamante ni billaay walaay man xaw ma ko ba léegi sax. Ndax ñu bari xam nga turu Ama, man damay ma voyagé nii sax ba dem Khombole sax, xale yi damay rus sax bébé Ama, bébé Ama mooy loolu. Ay xam na affaire la, benn rumeur la suñu borom mu teg ci man rek, xam ne mënu ma si dara moom, billaay wallaahi waaw.
Léegi sa dernier kàddu boo yóbbante kii balaa ngay tàggoo, boo yóbbante Tidiane Faye jàkkaarloog moom.
Tidiane Faye dama koy ñaan Tidiane Faye dama koy ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér.
ragal jàkkaarloo.
Yàlla may ma jàmm ak gudd fan ak wér. Ba arbitre dog suñu diggante man ak moom. Ma jaarale ko fu ma jaarale ay moromam. Xam ne man ak moom bokkuñu. Li nekk si man nekkul si moom. Capable bi nekk si man nekkul si moom. Xam nga ne Tidiane Faye ñi ko gën a diis. Ñi may contactal ñi, xam nga ne billaay wallaahi dañ koo double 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 ay plus. Kon Tidiane Faye lu may tiit si moom ak lu may suuraale si moom, ba demee bay suuraale si moom dara ba ma am lu ma ragal si moom, yow moom tekk sama ngem bàyyi bëri. Barke Seydina Mohamed. Waaw, maa la wax. Ibra Diouf di ko ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér rek. Xam ne gannaaw bu baax la, xam nga yaa ngi gis suñu, xam nga combat bi, billaay wallaahi boo xoolee ni mu ci so ni mu ci ni mu ñu yombee, xam nga, ak ni mu ñu son ni mu ñu jàppale si combat bi quoi. Xam nga dem jël bis bu rëy boole ñu si def ñu combat spécial, xam nga loolu lu rëy la si combat bi quoi. Te damay ñaan Yàlla combat bi ñëw ma mobiliser lu rëy, andi mbooloo mu bàyyi comme waa Yaraax ni nga ko doon defee. 100% Yaraax bi. Xam nga Yaraax sama koñ kip Nduuf gi ma dëkk, fu ma jaar lim leen Khombole. Nduuf man awma lu Nduuf. Billaay wallaahi sama dëkk dañuy sonn si man suba ak ngoon, dañuy sonn si man, mënuma dem saa ak ñoom. Leen ñaanal jàmm rek, ñuy ñaanal seen doom, xam ne le 30, xam nga ay see gaal gi jàpp kasanka képp ñëpp maa leen di bëgg, leen ziar, leen ñaanal, di si ñaanal Père Mbita Ndiaye. Mënuma lim fenn te du ma ko tudd. Père boobu Yàlla suuf oyof si kawam, ndax suñ paa la boo xamante ni xam nga amoon nañ yéene boo xamante ni suñuy combat mu koy teew du ko fekke, waaye amaana suñu borom lu mu def moo gën. Waaw, te masaña wala ñoo dem Weuz Diambar na koy may mu wax ci kàddu yi tuuti, am lu wax ci avant quoi.
Mënoo mu bàyyi ma ñëw spécial Weuz Diambar.
Non, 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 mënul dem. Non, dañ koy jox kàddu gi mu ñam si.
Doo tàggoo waat de.
Non, garaawul, jox ko.
Tàggoo nga ba pare.
Non, jox ko pare ba tàggoowaat, garaawul.
Ayca bébé Ama nee na faaw faaw Weuz wax, faaw Weuz wax, waaw ayca. Boo waxee loolu tamit nag àdduna xam nga. Mënoo ko nëbb ci suuf rek.
Non, baa ma bëral.
Nëbb ko waaye si suuf.
Non, ba xa nu ngay wax rek, ragal féere day xañe wërsëg.
Waaw, loolu moom dëgg.
Loolu Olof Njaay ko wax. Waaw, di ñaanal sama rakk ji Ama Baldé, Ama bébé Ama, ñoo ngi koy ñaanal combat bii mu jëm, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam lu gaaw, ndam lu leer nañ te mu jikko lool, te mu doon combat boo xamante ni combat de déclenchement lay doon, parce que làmb yombul. Xam nga ku la wax dafa yomb rek moo la nar a xañ sa carrière, parce que di nga jànkoonteel lu bari. Làmb moom heure boo choisir ba nga choisir nekk mbër rek la coono tàmbali ci yow. Xam nga muy entraînement yi, xam nga wax yi, pression bi ci làmb ak lépp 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 lépp, xam nga ngay boole li si nekk. Làmb moom musul musul yomb, chaque jour dama leen koy wax, làmb munul yomb te du mus a yomb. Waaw, ku la yombalal làmb rek, bés ku la ko yombalal rek moo la ko xañ. Waaw, bu la kenn wax sa adversaire yaa ko mën, yaa ko lii, xam nga, ndax man daa am lu ma ci dal lu bari, te fépp fu ma échec rek bëgg naa moom mu réussir. Waaw, loolu di ko ñaanal làmb ji na ko jël au sérieux. Buñ la wax yaa ko mën ba nga bëree moom fugg teg ko ci yoon rek comme ni nga ko daan def. Man jarul ma koy conseiller dara, ndax mbër moom su ñemee entraînement, ñemee lépp, mën bëre, mën xeex, soo demee danaa ko demal li nekk ci yow, demal demal nga wane ko rek. Heure buy bëree loolu laa ko wax, demal li nekk ci yow nga wane ko.
Sa diggante xale yi, parce que damaa gis xale yi dañ la jox cër lool. Entraînement gis nga tey fii fees bëriwul na léegi ay écuries yoo xamante ne xale yi ñii dañuy ñëw duñ ñëw, bu xale yi bëree buñ amee victoire, deux victoires, trois victoires rek teg seen bopp ay star.
Waaw, ñun maanaam dañoo tàggat ci entraînement. Ñun ñi ñëpp ba ñuy commencé entraînement ni booy yi lan toll, ndax ñun ci taatu géej gi lan dëkk. École bii laa doon jàngee, damay ñëw jël sama saak teg fii, sama morom yëpp dem ñibbi, fii laay toog di seetaan gars yi di entraînement. Loolu dañ cee judd màgg ci, comprendre nga. Ñun ñi ñoom Ama yi ñëpp bi muy ñëw écurie ba di ñëw di seen mécanicien la doon liggéey, day ñëw tëb miir taw jóge seen atelier tëb di ñu seetaan entraînement. Boobu daanul ñëwee di bëri sax, day ñëw seetaan tëbaat miir demaat seen garage ba virus bi dugg ko, muy ñëw di ànd ak ñun di àndal ñun. Ku ñëw di ñu fréquenté rek, gis nga am na ñu ñuy àndal ñi ñëpp, ñu si bari duñu ay mbër, mais dañoo am virus entraînement yi ñëw di ànd ak ñun entraînement comme ay mbër. Xam nga loolu rek dafa neex ngay ànd ak ñoo xamante ne ay sportif lañ, dañoo bëgg entraînement, dañ lay motiver chaque jour. Heure entraînement fu jotee dañ lay fëgg mbër, entraînement jot na, nañ dem entraînement. Moo tax ñun côté boobu noonu suñu xel da cee dem. Amul benn mbëru Yaraax bu mus a ñëw stade simee ko ñu ne mbër a cam entraîné wul. Muy ñëpp su leen neexee ngeen xool vidéo yi, xool lii, amul benn mbëru Yaraax bu mus a simeeku ci làmb ñu ne a cim. Ndax entraînement moom dafa fekk si ñun baax, si taatu géej gi leen dëkk, si mbex mi dañuy entraîné, takku suuf, dugg si ndox mi, raxasu, génn dem ñibbi.
Mais njabootu làmb namm nañ la de.
Waaw, man maa ngi ñëw.
Weuz Diambar wàcce stade moom.
Waaw, loolu moom ñëpp ko namm, mais ñun suñu bés li ñoo ngi waajal bés suñu diggante Mag Boy Niang 2 Maguette Seck, waaw, le 12 février.
Xam nga ñoo ngi koy waaj bu baax a baax a baax.
Kale ko foofu ndax dama fii ñëw ñu def émission.
Incha Allah.
Bloqué ko foofu. Bloqué foofu.
Wuyu ma taxaw daa am ko mu fàtte lim de.
Idi bu ma yàqal waaye.
Waaw.
Dañ daan gis nga daan wàcc simple bi. Te gisatuñu woon lu waral loolu?
Waaw, simple bi lu tax ñu wàññi ko Dakar fii sax, xam nga, parce que da ngay naqari utal adversaire. Say morom ñi nga bëgg a bëreel, ñi nga bëgg a bëreel ñëpp duñ la jël. Soo waxee ñu ni kii mbëru mbapat la, sam booy bi sax commencé na koo dal ndax li muy wàcc ci mbapat yi di ko jël, dañ koy am na ay adversaire yu bari dañ koo jox, ñooñu delloo seen avance ba mu dem ba jàpp ba delloo avance bi.
Wàcc bu nekkul Dakar da nga daan wàcc.
Waaw.
Bu nekkul Dakar. Loo tere nga delluwaat foofu?
Non, gars yi, xam nga gars yi sooy wàcc chaque jour ñuy gis sa qualité, xam ni kii bërikat la, xam ni kii loolu da lay tardé ci làmb avec frappe. Ñi nga war a bëreel pour jëm ci kaw, ñooñu duñ la jël.
Nga yaakaar ne li la handicapé ci côté boobu.
Waaw.
Handicapé sa fu nekk.
Non, moom après dina moom dinañ ci waxtaan pour après su xëy su bu génnee combat bi dina wàññi lutte simple parce que.
Li muy def ni si raw gàddu yi bu dakkul.
Waaw, loolu non, moom commencé na koo dal sax ndax avant avance bii di dugg ñu bari jël nañ si avance ba dem ñu delloowaat combat bi. Maanaam loolu gis nga, loolu moo tax maanaam gis nga lutte simple bi, mbëru lutte simple yi ñu si bari ñoom ñooy bëree seen biir rek, même arène ñoom ñooy bëree seen biir. Soo xoolee ñëpp ay ordinateur ak ñii kenn dàqu leen bëre, mais amuñu sens bu bëre lutte avec frappe parce que gars yi même yow soo leen ñemee say mbokk ñooñu ñoo la dul ñeme. Exemple yow soo gisee mbëru simple am sa mbër bu ko nar a jël, da nga naan bu ko jël, kii day compétir chaque jour. Moo tax ñu xaw a wàññi loolu, sinon daf ñuy yàqal suñu carrière lutte avec frappe quoi.
Di bloqué ko foofu waaye ndax dama fi ñëw ñu def émission bu ma yàqal waaye lii.
Idi, maa ngi ziar sama papa Africa, maa ngi koy béggee di ko ziar. Tey moom fu ma jaar nuyu ko. Africa mooy sama papa, mooy sama lépp. Maa ngi koy béggee di ko ziar. Ak Jamaa Noir, mais maa leen di béggee di leen ziar bu baax. Fall Yaraax Boga yëpp maa leen di béggee, Boga Birdal. Mafia xumte Dakar bi dinaa gisagu ma leen de. Malam ñaani Ousseynou Sine Saliou Lagros Dabina Thieli. Combat bi seen combat la de ñëpp.
Du yomb de xaw
Sine Fall yow.
Ayca Ibra Diouf, waaw
di ko duma nan ko daan jël bu rëy, bu xeexee ñu duma ko, bu bëree ñu daan ko. Boobu dafa compétir ñi moo ko leeram yooyu nag ñu ko wërsëg a fi nekk lu leer na.
Ii Tidiane Faye am na soxla Ayca.
Loolu léegi lañ koy daan moom bëgg a dee xamul tus, dañ koy daan moom bëgg a dee xamul tus.
Kaw kan la Tidiane Faye?
Waaw, léegi la ñuy denc, léegi la ñuy yàq. Dañ ko yàq, ñu yàqee léegi ndel lañ koy def ndel. Waaw, dañ koy door ba dàq ji ko.
Nii moromam ñam rek lay ñam.
Ayca cant ak ngërëm ñeen la ñëpp nga xamante ne.
Ni moromam yi ñam ay arrêt.
Loolu léegi waaw.
Duñu lalante saa fekkee kii daan na ko.
Ah.
Yàgg.
Oh. Ayca cant ak ngërëm ñeel na waa Jëli bu baax a baax a baax. Nee naa leen dem leen ngeen abonné, ngeen bës seen cloche de notification. Waaye kenn borom Mbewaan production Ibra Diouf tëgg nga ay combat yu neex ndax fu ma dem di def interview rek nii lay demee. Kon le 30 nee naa la arène nationale dina fees dell ba ñu tëj ko. Xale yi mobiliser leen ngeen jàppale Ibra Diouf bu baax a baax a baax a baax, jàppale leen ko. Di gërëm Idi bu baax a baax a baax sama caméraman bi.
Idi maa lay bëggee la ziar, sama waay la nag, dañuy daje fu ne. Sama waay la, borom baax la, te yàggoon naa bëgg sa maam ñu def émission quoi. Tey moom sama xol dafa seddu guy, barke Seydina Mohamed. Yaag sa waay moom xanaa.
Doy na Idi tëjal ka.